Xam nga li may wax.
Waaw.
Fàtte xaju fi mu yebal.
Waaw.
Dem joxe ngemb, joxe lépp, joxe doole, joxe gàllaaj. Dégg naa sax parfum joxe nga ko. Mais loolu lépp dama bëgg nga indi ko bés ba. Ma may la 30 secondes ma daan la ci yow.
Mais Franc yow. Mais Franc. Voilà Franc, voilà Franc.
30 secondes bi ngay mën a dégg.
Voilà Franc.
Boo taxawee ma dëgg duma la daan la 30 secondes.
Voilà, man foofu laa.
Non, wàññi ko, wàññi ko, dafa bëri, wàññi ko.
Ah, foofu laa.
Ñaar nga ko bëgg.
Yow yaa wax rek, mais wàññi ko, wàññi non, wàññi rek.
Ñaar nga ko bëgg. Ñaar nga ko bëgg.
Wàññi ko rek, garaawul.
Ndax yow man nga, man xale laa. Man boo mag wuy ma, man nga xale laa.
Waaw, da non, man mag laa, c'est vrai, maa la mag foofu. Waaw, maa la mag moom, d'accord naa.
Loo ma may dama koy jël.
Waaw, xale bu ndaw.
Ñaar nga ko bëgg.
Man mayuma la dara.
Ñaar nga bëgg.
Non, waxal loo bëgg rek.
30 secondes ñaar nga ko bëgg.
Non, waxal loo bëgg.
Ñaar nga ko bëgg.
Mais 30 secondes dafa bëri.
Di mo ah dafa bëri. Ma léegi ñaar nga ko bëggee.
Waaw.
Ma defal la ko.
Lu yaay wax, yow yaay wax.
Non, wax ma ñaar nga ko bëggee.
Sa waay.
Ma 30 secondes moom wóor na.
Eumeu Sène. Francky, Francky, calme-toi, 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 Francky.
Ma 30 secondes wóor na. Ok.
Eumeu Sène, la promesse est une dette. La nga waxoon ba tey, est-ce que yaa ngi ci? Mooy bés bu ma bëree ak Francky mu daan ma, ma xotti sama ngemb.
Boobu ba léegi maa ngi dégg nga koy wax. Loolu sama ginnaaw.
Waaw, damay laaj, damay laaj.
Waaye jour ji le 3 lépp dina leer.
Buur. Buur, kii bu ñu bëree fii léegi mu bàyyi bëre boo bëggee dëgg-dëgg. Suñu bëree fii léegi.
Non, léegi fii kenn bëreewu fi, fii kenn bëreewu fi.
Bëree fii léegi.
Non, Eumeu Sène du bëre fii, du fi bëre.
Suñu bëree fii léegi mu teg ngémba boo bëggee dégg-dëgg.
Wuy ma fi, dama lay laaj Franc.
Li nga waxoon.
Franc.
Li nga waxoon laa wax. Boo ko buggee léegi ñu samp ko fii nga teg sa ngemb.
Franc. Dangaa waxoon benn wax.
Burkina Faso laa la yóbbu. Burkina Faso laa la yóbbu.
Franc.
Loolu laa la wax.
Franc. Wuy ma. Eumeu Sène. Eumeu Sène ku musa def Pikine jàll.
Yow kanamu jàng nga yor.
Sa waay xale bu ndaw kanamu xale laa yor xawuma dara.
Jànq ma. Kanamu jànq. Ama wagul wax loolu de.
Xawuma dara. Kanamu jànk laa yor sa vrai de.
Ama
Moo tax fu ma la jàpp
Maanaam boo déggee loolu mooy
mooy lan?
fu ma la jàpp si karaw dali nga fële.
mus ñu ko dóor bañam damm, mus ñu ko dóor gémmiñam toj, musul bëri ñu àtte àttewaat mu toog baamu jaaxle.
Waaw yow bàyyi ma sama
Yow kii da ngay bëreeg moom kanam gi nar a toj wala bañ bi
ah waaw yi nga fi wax
Kii
wala loo nar ci moom Eumeu Sène.
ay doo bëre combat kolo kolo.
Eh, déglu woon ni de.
Kii du yooyu laa wax.
Yow wuy kii li muy wax.
Lan la wax ñëwul.
Ne ah, déglu ma ma.
Waaw waxal lan la wax.
Eumeu Sène kaay. Eumeu Sène.
Kaay taxaw na wax moo gën muy dox ni rek.
Li nga wax ci kanamu jànq bi, loo bëgg ci kanamu kii bisu combat bi Eumeu?
Eumeu Sène nee na bu Franc jëlee ku du ko xaar. Ah yooyu ay wax la rek, ñoom ñëpp waxoon nañ ko fii. Ay lii leer ay leer na.
Franc, Eumeu Sène nee na boo jëlee kuwam doo ko fa xaar.
Man maay bëre ak yow. Boo taxee lu suuf si looy bañ a dégg 30 secondes ma duma la daan la. Maa ko wax, c'est moi, 30 secondes ma duma la daan la li ngay bañ a dégg.
ni ngay waxee nii sa baat bi mu ngi tremblé.
Faram. Waaw non, yow da ngaa neex
Bala may lox.
Gëmoo ko.
rek, yow da ngaa neex. Gëw ma ko ba arbitre sifflé.
Laa ilaaha illallah, ay ma seytaane toogal.
Di nga xam ne gëm naa ko wala gëw ma ko.
Eumeu, mental bi fu mu toll?
Ba arbitre sifflé.
Alors naka bopp bi, naka état d'esprit bi?
Non, nice, macha allah, macha allah.
Nice. Franc, naka état d'esprit bi?
Tout est benn.
Aha.
Yëpp.
Ci côté préparation, côté entraînement, foo ci toll?
Lépp jàmm Modou Mbaye. Bu mu bëggoon suba suba bu ñu bëggee ñu dem bëre ji. Chef de l'État bi kañ lay jeex? En président suba.
Waaw.
Sifflé ñu.
Léegi dama la bëggoon xam sax parce que combat bi day combat ñaari professionnel te yéen ñaar ñëpp ay ndaanaan ngeen. Préparé ko Eumeu Sène, préparé combat sa diggante kii.
L'essentiel daal ni ma doon préparé laay préparé.
Damaa bëgg a laaj, da ngay bàyyi ma poser question ba pare nga soog maa tontu.
Allez, vas-y.
Préparé sa diggante ak kii dafa laaj tukki, dafa laaj jël benn temps bi wala lan la laaj?
Am naa staff, ñoom ñoo nekk suma ginnaaw, ñoo may xelal lu may def ma koy def. Yaa may dégg? Loo xam ne plan de travail la.
Ok.
Tey ku ci mel ni père, maa ngi nuyu suma père Ndiouga Dia ak tout le staff de Jàmbaar. Ku ñu nuyu Suka grand Ibou Diouf, xam nga coach Sulato, ñëpp maa ngi lay nuyu aussi tamit. Comprendre nga? Di nuyu waa Parcelles ñëpp ñi nga xam ne ñoom.
Badiga jaajëf, ñu ngi lay nuyu.
Eumeu.
Champion mag bi Badiga jaajëf.
Eumeu, question bi même question la, préparé Franc lan la laaj?
Non, waajal ko comme ni ma waajee combat yëpp, parce que man làmb mënu ma dépassé, parce que bëri naa événement bu nekk.
Waaw.
Waaw, kon bon dañ koy gérer ko yeneen combat yi rek waajal.
Non, man dama jaaxle.
Waaw,
Franc
Lamb moom dépassé wu kenn. Bu fekkee lamb dalaa dépassé nga bëgg ma wax mënoo bëre def ñaata temps nga def carrière bi nga def nga ñëw fi naan ay lamb mënoo dépassé. Fii lamb kan la fiy dépassé? Yow kay li ngay wax moom bu dee jàmbaar wala bu arbitre sifflé su ma la rëppalee nga bàyyi bëre, yow taxawal rek ba 30 secondes yi nga xool ba xam doo jot.
Man suma jàmbar Sénégal la ñoo moo ko seedeel, mais du yow.
Yow seetalal sa bopp moo gën. Yow sénégalais xam nañ la bu baax a baax, xam nañ la de, leer laa la wax. Bëgguñu xool nag ma ne sénégalais xam nañ la bu baax a baax, am na loo xam bëgguñu si dugg.
Non, Sénégal bu ñu seedee xam jàmbaar bi. Ah, xanaa nga fàtte suma combat Gris.
Waaw.
Eumeu Sène, say supporter nee nañ dañoo namm combat gladiateur, loo leen di wax?
ma reyante. Waa Pikine na ko namm.
Yàlla baax na, le 3 yàggatul, loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bis.
Monde bi yëpp xam nañ yàlla baax na, mais li signature dañuy waxtaan.
Waxal.
Mais Francky.
Waxal li nga nam ak li.
Mais Franc, man psychologiquement damay sentir ni que Eumeu Sène mu ngi lay géem.
Géem.
Psychologiquement.
Lan laa leen waxoon Pikine?
Man maa ngi gis Francky.
Lan laa leen waxoon Pikine nga ne ma ñu ngi may géem.
Waa nga ne Nga ne ma dama koy tas.
Lan laa leen waxoon Pikine? Ah.
Loo ko waxoon Pikine?
Laaj leen ko. Am na ku ñëkk ngéem ba defaru ñoom ñëpp indi seen arme yëpp ñëw. Ma ne dama koy tas, ñu indiwaat keneen, ma ne dama koy tas. Moom ci barigo la bokk, dama koy sànni fële.
Moom Eumeu Sène.
Kii.
Francky, xam nga ki nga dajal.
Buur, sama bopp laa xam ak li ma job, li ma travail. Du ma ak yow, bu ma la téye nga xam ne du ma ak yow.
Francky ni ma nga Eumeu Sène de ah sàppali.
Eumeu Sène. Laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah.
Waaw.
Franc. Franc, damaa dégg nga ne bu jëlee Eumeu Sène sax taxul nga génn Pikine. Kon su ma la déggee loo bëgg a wax? Da nga ne moon boo jëlee Eumeu Sène taxul nga génn Pikine, kon loo bëgg a wax?
Fadam.
Waaw.
Fadam.
Maa ngi lay dégg.
Keroog ñoom ñëpp dama leen laaj seen ngemb.
Waaw.
Yàggul dara nañ ko indiwaat, ñoom ñëpp nañu indiwaat ngemb bi.
Moo kan?
Ñoom ñëpp.
Mook Boy Niang muy ñëw.
Ñoom ñëpp.
Mais li ma jaaxal, xanaa xamoo Eumeu Sène.
Ngemb dootul jóge Pikine de. Benn rek ay ñëw.
Waaw, ba bés ba.
Nit ki nag mooy jënd coow lu fay.
Ba bés ba.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, bés ba. Ba bés ba.
Dem leen, jeex na. Jërëjëf mbokk yi.
Mamadou Ñoo ngi jëm le 25 mai.
Yaakaar naa ne am na solo.
Waaye Ousmane Sy suñu waa ji.
Ousmane Sy ak Makhtar ñoo
Ousmane Sy vert.
Le 25 mai ñoo nga jëm arène nationale ak Petit Production.
Maa nuyu, xam nga, ku ci mel ni samay Ku ci mel ni ay grand Edouard Dim la jox lay ñoom Mbar, ñoom Dadi, ñoom Gongle.
Xaaral, xaaral.
Maa nuyu gars yi may jàppale yëpp ak grand Aziz Diouf, président entente, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Aussi di nuyu ñëpp ñi ngi ma xam ñu ngi may jàpp, ku ci mel ni Mandaw, xam nga, PDG Moussa borom Belgique, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ñëpp ñu si jàpp rek, ñu leen bu baax di leen sant, jaajëf.
Le 25 mai ñoo ngi jëm arène nationale ak Petit Production. Mise bi di 15 millions.
Ndeysaan.
Ko ñëpp dem jàppale ji. Waaye Tafa Fall Bara Couture moo ma def nii, man Alaaji Sàppali solal ma Tafa Fall Bara Couture, mbokkum ndeyu Pape Diouf, mbokkum ndeyu Makhoudia, mbokkum ndeyu Baye Demba Ndiir, Tafa Fall.
Mais pour gars yi buñ demagum parce que concert bi jeexagul, Pape Diouf day joué. Pa voilà, non, débranché nañ, débranché nañ, débranché.
Loolu am na solo.
Ay kon mën ngeen dem ñibbi, police bi dina gunge.